Am na ay
Ñàkk ubbeeku la wala?
Non.
Da nga jàpp ni yow tu gouvernes avec tes hommes.
Non. Ñun bu ñuy def conseil municipal, dañ koy def direct ci télévision, ñëpp di ko seetaan, parce que ñun tamit dañu am suñu télévision locale TVS. Ñaareel ba mooy képp ku ñu bind, danañ jël contact ak yow. Xam nga, nit ñi dafa am ñoo xam ne liñ bëgg mooy politique, mooy waa boole moom mooy ñëwul seet si ma ba muy wut candidat. Dëgg la, bi may wut si di wut ñu woteel ma, damaa war a dem, mais boo paree dama war a toog liggéey. Si je passe mon temps à aller faire du politique, fu ne mën a fa naam dramé, mënuma liggéey, parce que dama am ay responsabilités yu bari. Waaye nag dama am 17 adjoints. May ñaan waa Kaolack, buñ ma gisul rek, buñ gisee sama adjoint mel nañ ne gis nañ ma. Nañ fexe seen problème rek la, nañ ne ko gisuñu monsieur Mboup, yow lañ gis. Parce que buñ lay wutal 17 adjoints, c'est pour que 17 adjoints yi ñu liggéey. Adjoint bu ne état da koy fay 300 000, ma di ko jox carburant. Kon kooku dafa war a liggéey, dafa war a amal njariñ maire bi. Man conseil yi laa yërëm, conseil yi ñooy ñëw, lan la ñuy am réunion, am ay 25 000, 50 000, mais un adjoint au maire, l'état te paye xaw ma 300 000 le brut, xaw ma 200 200 300 000 le brut, mais yaa ngi jot 250 000. Te kenn pointé woo la. Kon kooku dañoo war a liggéey. Looloo tax liggéeyam, waxuma ci ñoom la. Mais waxuma ci ñoom la ci, mais population bi dañoo war, buñ gisee, waxuma la maire, buñ gisee un adjoint au maire, ñu ne ko ni ñuy defee pression ci sëriñ boobu, noonu la ñu war a defee pression ci ñoom, ndax responsabilité yi ma am moom la ñu am. Dama leen a jiite rek, nekk le maire, am ay adjoint, mais ñoom ils ont autant de responsabilité que man. Ni ma niñ ma élire, noonu lañ leen élire, ndax mënuma leen fa jëlee. Voilà. Bon, contentieux yi nag moom, xam nga moom c'est normal. Ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko daan mbamb. Baye Ñas nii.
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu. Waaw, wax na loo xam ne neexut a nett ci Kaolack, ñii ñëpp kenn ku ne mbamb nañ la.
Ku boot bukki, xaw ma wolof danaan.
Waaye ñun sax bootuñ bukki, wax dëgg yàlla. Nit ñi yaakaar la ñuy am nag, wax dëgg yàlla. C'est normal ñu accepter. Ñun tamit dañoo war a accepter. Kuy critiquer na critiquer, kuy wax na wax. Man enfin dañ doon wax sax, xam nga ñun maire, on est très protégé par la loi, très protégé, dañ ko doon utiliser. Ndax maire mënoo ko porte plainte, xanaa mu def la loo xam ne nii c'est personnel.
Flagrant délit.
Ma non, waxuma ne mënoo ko porte plainte, ndax président de la République sax mën nga ko porte plainte. Dafa am yoon bu gudd bala nga ko porte plainte. Te il est protégé par la loi. Gis nga même tey di ko xas, kii la nu mu tuddati noonu ñuy wax outrage la. Le maire am na position outrage, mais enfin dama wax gars yi, soo fi toogee, ku xas maire nga yóbbu ko tribunal wala nga yóbbu nen. Def nañ ko fi benn yoon, ñaari, mais dama leen bàyyi leen. Lu neex waaye na wax. Waaw, nekk fi di tontante sax, di xasante sax amul njariñ. Bàyyi leen rek ñu wax.
C'est important.
Voilà, li am solo mooy yow liggéeyal, kay wax tamit nga déglu ko. C'est-à-dire bu doon nit ñi dañuy wax. Wax bi ñuy wax dañuy wax luy defar, du am problème. Waaw, ay maire li yàqu na fi, lii def nii, même activistes yi loolu laa leen di wax. Vous habitez à Kaolack, du ngeen dem mukk seen kër toilette yi taq wala du see taq, ngeen naan kaay leen xool sama kër ni mu mel. Mais kooku yaa ngi gàcceel sa waajur, yaa ngi gàcceel borom kër gi, yaa ngi gàcceel sa bopp. Waaw, parce que mën naa am gan nga fa waroon a ñëw ne kër ga baaxul, du ma fa dem. Kon boo nekkee ci dëkk, woneel li baaxul ci mairie bi, mu jaral la nga dem ci mairie bi. Bu fekkee fa da nga fay taxaw manifester sax, da ngay taxaw wax ak ne leen kaay leen réparer lii, ñu réparer ko. Waaye di filmer di sànni ci kii bi, nga xam Kaolack a salte, Kaolack baaxul, Kaolack nangam. Bon, loolu daal su ma sañoon Kaolack nag moom activiste ci Sénégal yëpp ñu ci bari fa lañ juddoo.
Macha Allah.
Voilà, léegi nag waxuma juddoo nii, mais fa la lépp xewe.
Fa la lépp xewe.
Kon vraiment moo tax mu nekk région, sooy xool sax ak information, région bi ëpp information ci seen i plateforme moo ci ëpp daal.
Macha Allah, macha Allah. Ñu ngi ci cappaandaw gi. Am na beneen fait d'actualité boo xam ne bëgg nañ ci sa xalaat, parce que ku tudd Kaolack tudd ndaw yi ak Jakarta. État bi jël dogal ci wàllu moto yi ngir matriculation bi. Alors tey mbir ni na mel tey, lan moo ci sa njàngat ak lu soxal tamit ndawi Kaolack gi ci wàllu woowu noonu?
Waaw, loolu li ma ciy wax.
Mbirum moto yi daal.
Li ma ciy wax.
Waaw.
Damay conseil état bi mu waxtaane ko.
3 mois di lañ leen may.
Waa déedéet, man loolu d'accord ma ci.
Ku ko ci deful de moom.
Waaw, non.
Boo dawee ñu jàpp la moom.
Non. Déedéet, waaye mënuñ jàpp ñëpp. Li dawal Jakarta ci Sénégal ëpp na 1 million de personnes. Buñ bañee kenn mënul leen dara, même bu nekkul ci dëkk. Li état bi bëgg a def dëgg la, waaye na ko waxtaane. Waxtaane wu mënul toog fii ministre des transports, na ko dénk maire yi, parce que Jakarta maan yi maire yi la ñuy fay.
Fu Jakarta nekk, yaa ngi fay maire 2000 francs. Kon na ko dénk maire yi. État bi bu abandonné lam ci war a fayu, ñu waxtaan ak kii defar plaque yi. Man, pour man, Jakarta man boo ko bëggee régulariser, waroo ko fayloo dara. Maire bi ci boppam moo war a jël engagement régleel ko.
Mais état bi gratuit la ko def tamit.
Ah non.
C'est important.
Non, état bi, non, attends, dafa def gratuit. Waaye à côté plaque bi dañ ko jox ay tubaab. Man waxtaan naa ci ak directeur de transport keroog. Tubaab bi ñoo ko jël seeral ko plaque bi. Bu ñu ko waccoon kenn ku ne maire yi nga defaral sa plaque matul 2000 francs, mais si on leur demande de payer 26 000 francs, c'est pas possible. Waaw, man je préfère que loolu ñu waxtaane ko. Buñ toogee ba nit ñi bañ ko, day mel ni li ñu doon def ci ambulant yi rek. Bañ fi jógee nee nañ ambulant yi nañ fi jógee, coow li bari, ñu toog toogaat. Kon moi je pense que loolu maa ngi appelé ministre de transport, ñu toog ñu waxtaan ak maire yi. Man de Kaolack, je porte volontariat pour jàppale ñooñu bañ am seen immatriculation, am seen carte grise, am ay gilet yu ñuy sol, am casque yu ñuy sol. Loolu moom d'accord naa ci. Keroog benn jakartamaan daje nag man ne ma état bi def ne dañoo war a sol gilet. Ma ne ko bu dépendre ci man da ngeen ko sol. Léegi nag li ñu war a xool mooy lan mooy coût bi, ndax coût bi tamit ki ciy fayu dara, ndax état bi moo ci njëkk a fayu, ndax jakarta bu fi dugg fay na douane minimum, état bi tëq na ci 50 000 wala 25 000. Gis na ko carburant bi muy dawal, état bi ngi ci tëq lu ne. Ñun maire yi ay miettes lañ ci am, waaye man de en tant que maire de Kaolack, je suis prêt pour ñu def benn ba mu dox. Mais Sénégal gépp mënoo ko xëy généraliser ko ci ne 3 mois, c'est juste 3 mois. Tey boo ko defoon tey ñoom rang pour ñu defal leen plaque wala ñu defal leen carte grise sax, c'est impossible. Waaw, mën nañ fa nekk rang Kaolack boo nee 3 mois ñu immatriculé ñëpp, mënut a nekk. Kon je pense que diisoo daal baax na. Soo diisoo ba pare nag nga jël décision. Et je pense que lii liggéeyu maire yi la, maire yi ñoo war a porter volontaire ak ministre di com, y compris les chambres de commerce, parce que le transport fait partie de la chambre de commerce. Mën nañ ci bokk chambre de commerce jàppale ñu def business model bu baax pour mën cee génn. En tout cas daal je souhaite que état bi décision bi mu jël mu baax, waaye nag yaakaar naa ne tembere na trop.
Ok, dañuy jeexale ak question internaute yi, ndax ñu ngi ci daanaka fin wu émission bi. Ab internaute bu lee laaj ne ndax Serigne Mboup dafa war Macky Sall, ndax déggatuñ la nga défendre ko wala nga wax dara lu jëm ci Macky Sall. Dafa mel ni ci sa discours sax da nga koy xaw a ignorer, même bu dul dara, waaye sa kon ngeen tamit relation goo xam ne en tant que ñaari doom dëkk bi. Lan mooy sa diggante tey ak Macky Sall?
Man musuma ànd ak Macky Sall ci politique, musuma ànd ak Macky Sall ci politique, musuma koo xas tamit. Man musuma ko xas. Ablaye Wade sax musuma toog di ko toog fii di ko tagg. Est-ce que bi ma toog fii gis nga may tagg Ousmane Sonko wala Diomaye? Di ñoom ñoo war a gën a neex a tagg tey. Ah, pourquoi mu bëgg ma tagg Macky Sall?
Nee na sa diggante ak Macky fi mu ne nii.
Mais amu ci benn problème ak moom. Macky sama xarit la, amu benn problème ak moom.
Yéen a ngi déggante?
Déedéet, déggante wuñ. Avant muy dem ci biir élection yi déggante nañ. Ah, man ma nekkoon candidat, xanaa déggu leen ma li ma doon wax bi ma nekkee ci élection. Ma nekkoon candidat mairie, gagné candidat, jàkkaarloog moom Kaolack ne ko dama nekk candidat te dama laa bëgg a gagné. Ah, loolu ki may wax kay naa tagg Macky Sall, damay tooñ rek, damay tooñ rek, waaye xam na ne moom man mosuma ko def. Macky Sall ñëw nag ma tatagal ko en tant que maire wala en tant que président chambre de commerce, wax ci sama xalaat. Loolu moom maa ngi koy def. Waaye man du ma tagg kenn, wax dëgg Yàlla. Ku def lu baax nag ma wax ko. Voilà, Macky am na lu mu def lu baax, am na lu mu def loo xam ne baaxul, dëgg la.
Ok, kii nee na moom dafa bëgg am.
Mais en tout cas secteur privé moom ci président yépp Ablaye Wade ci tane woon tuuti, waaye Macky moom defu ci dara, ndax chambre de commerce yii moo ko yàq. Nañu waxante dëgg. Def na lu baax nag. Man barki dem bi ma déggee gis pétrole gaz bi Birame Souleye Diop expliqué. Ah, dama ne waa lii moom lu baax la. Soo demee pont Gambie bi ni ko Macky négocier, waxuma tabax bi de, négocier ba mañ ko def baax la. Waaye nag li ko yàqal àddunaam yépp mooy répression bi moo ko yàqal àddunaam yépp. Moo tax daal nit ñi daal bëgg fàtte lim defoon. Waaw, loolu la. Ñi fi nekk nag dañ leen a war a jàppale ñu liggéey, góorgóorlu, di leen fàttali, ndax li ma taxaw fii fàttali naa leen lu bare bare loo xam ne ni décision bi ñu jël, état bee ko jël. Mais man dama ne bu doon man du ma ko jëlee noonu, voilà.
Noo koy jëlee yow?
Wax naa la ko de.
Fàttali, fàttali, répétition elle est pédagogique.
D'accord. Ah, wala ma continuer ma waxaat.
Déedéet, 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 déedéet.
Ci question yi.
Non, daanaka question yi bëriwul.
Donc à part ça, peut-être mooy sa avis ci haute cour de justice bi, ñu mel ni ñoom Macky Sall ak ñi fi yoroon dara ci état bi, ñu war leen a war a mën a àtte. Ndax jàpp nga ni ku mel ni Macky Sall war nañ ko mën a delloo si ba
Ak lu wax ne haute cour de justice bi ñoo tax ñu taxaw?
Non, question la rek, xam nga man dama lay jottali question.
Non, dama ne haute cour de justice bi kay, c'est pour ñëpp la. Mën naa àtte ministre bu nekk en fonction sax actuellement. Dañ ko fi teg rek pour mu àtte ñëpp rek. Loolu naka jekk dafa am. Nañ ko ah, lu dëgg Yàlla, alalu askan wi la. Ku def dara te dañ ne tribunal bii rek la mën a àtte, mais tribunal boobu dafa war a taxaw.
Ok, ci noddu googu laay tëjee jotaay waxtaan wi. Amoon nañ mbégte dalal la, ñu bàyyi la kàddu gu mujj rek. Nga
Waa, kàddu gi di leen bégal, di bég ci yéen, di sawar ci toujours jàkkaarloo ak askan wi. Et question yi metti na, waaye noonu la, parce que d'habitude gars yi dañuy préparer naan protocole bu ma laaj lii, mais man toujours bu may dem, dama naan nañ laaj lu leen neex. Nañ laaj lu leen neex. Waa, maa ngi gërëm nag, wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne dégg nga fi loo xam ne nii daf la naqari. Waaye loolu laa xalaat si sa demee tamit, loolu laay waxaat ba mu sotti wala nga convaincre ma ci noonu. Di gërëm waa Kaolack tamit, di leen sant, ndax tamit defal nañ ma lu rëy, ndax diw nee na sëriñ bu xawma lan sibburoo Kaolack feebar. Ma ne dëgg la, dëgg la. Su Yàlla defee nga nekk fa premier investisseur, parce que tey cœur de ville Kaolack sans cœur de ville mënut a nekk, Kaolack sans chambre de commerce mënut a nekk, Kaolack ak engagement bi ñuy def ci Domitexka di ko def mënut a nekk. C'est-à-dire nga ne yooyu yëpp. Et kon man tey su may compter nombre d'emplois yi ma am Kaolack, kenn amu ko fa. Télévision bu fay émettre indi ko Dakar moo gën a neex. Fi la fi nga mën a invité ay nit, fi nga mën a kii. Mais bañ ko taxawee ak léegi ñu ngi ciy góorgóorlu. Su ñuy def direct démb, Kaolack rek moo mën a am organiser coupe du maire, defal ko production locale, filmer localement, dugal ko ci TNT mu am. Su doon ñeneen dañuy jël télé yeneen yi wala loolu. Kon y a beaucoup de choses loo xam ne Kaolack rek la am ci Sénégal, te mu am loo xam ne ni tamit du ci bari ci man la ko Yàlla jaarale, te am yaakaar ci foofu, te tamit ñoom tamit ñu dénk ma ko. Looloo tax tamit dama leen di gërëm ak lu ma fa mën a dégg rek, dama koy mun rek ba sama mandat jeex wala ma pare. Voilà.
Amoon nañ
Di leen sant ñoom ñëpp, di souhaiter ñëpp bonne et heureuse année encore.
Jërëjëf. Ci kàddu yooyu mu daanale ci laay jaajëfalee régie bi, les hommes de l'ombre, ndax buñ fi toogee lii yëpp mën a jekk, dafa am ñu ne ci ginnaaw. Ismaël, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, équipe bi, ñoom Yankoba, ñoom Soxna Tuuti, ñi ciy nekk ci suba ak ñoom Babacar, rawatina ki nga xamante ne moo nekk ci coordination bi muy Junior, ñoom jiileeg ñëpp daal, ku lim juum. Di leen jaajëfal ci taxawaay wi. Waaye sama nuyoog moom dama koy jox kenn ci suma sëriñu bopp, sama waajur, sama kilifa, muy Sëriñ Mbay Ngom Rijal. Ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla xewal, te bu nu fàtte ci ñaan yi defal ko waa kër gi ak ñi nga xamante ni tamit vraiment ñu ngi ñuy bàyyi xel. Di leen
Man Mbaye Ngom la, man dama am secrétaire général bu tudd Mbaye Ngom de. Wala du moom Mbaye Ngom Rijal ah?
Sëriñ Mbay Ngom Rijal, waaw. Moom de suma waajur bopp la.
Ah, maa ngi koy ziar.
Moom waa Thiès la, waa kër Serigne Babacar Ngom.
Ah.
Mooy ñeenti saxaaba yi àndoon ak Cheikh Ibra.
Ah, macha Allah.
Voilà, donc Cheikh Abdallah Yakhine ay dara sax laay wax ca Thiès. Voilà, donc moom ñu ngi koy nuyu, di ko jox wàccuwaayam ak njaboot gi yëpp. Di la jaajëfalaat, di leen wax ni le programme est en continu sur Sénégal 7. Bu nu jugee ci kanam 20 heures, comme chaque dimanche soir, ngeen am seen jotaay Bonsoir Sénégal ak ñi nga xamante ne war nañ cee ànd ak ñoom. Di ngeen am Sanu Ndiol, waaye ak Serigne Modou Asta, ñu ñëw renforcer équipe bi ngir ñu waxtaanee waat tolluwaay réew mi rek. Mbokk yi, baal leen ñu ak encore une fois. Jaa ngeen jëf, wasalaam.